Il faut que aussi suñu entreprise yi, ñi nga xamante ne dañuy ñëw di def du business ci ginnaaw askan bi tamit, nañuy sàmmonteeg li yoon wax, sincèrement, parce que tamit mënuñu fi nekk rek di tirer sur l'État aussi. Parfois aussi y a des privés yoo xam ne nag vraiment li ñu nekkee ci réew mi tamit war nañ cee taxaw xoolaat ko bu baax. Bu fekkente ne yow da nga ñëw ne da nga bëgg a xeex peut-être manque d'emploi bi, jël ay nit, da nga bëgg a développer agriculture bi, di jëndee directement ci producteurs yi, éliminer intermédiaires yëpp, mais bu fekkente ne li ñu koy toppee aussi moo ko def, teguñu ko fenn te dañoo war a sàmmonteeg li nga xamante ne moom la yoon wax. Et loolu, c'est valable pour toutes les autres entreprises privées.
Passane.
Ah, man de, si jëmmi jamono bi Auchan di ñëw fii, defe naa Auchan mu fi ñëw 2016 ou 2017, je sais plus, 2016, 17, genre 2015, 16, 17 di wàcc, parce que avant Auchan y avait Citydia. Citydia boobu nga xam ci jamono dañ doon wax ne dañ leen jox 9 milliards pour ñu céder. Ndeysaan, kii moom Citydia, ki ko initié woon fii, ndeysaan gaañu na, Yàlla ki Yàlla yërëm. Man dama ne sax est-ce que du looloo ko jàpp? Xam nga léegi-léegi nga teg dara, ñu ñëw déjjati la. Dégg nga wax bi, maanaam yëkkati la, c'est-à-dire la fële fekk yow def nga ci effort, def nga ci kii. Ndeysaan, naar bi doon gérer Citydia, Yàlla na ko Yàlla yërëm. Soose li nga wax noonu mooy li ci ne, li nga ci wax ci deal bi ci Auchan, looloo ci ne. 2015 ou 16, 17, diggante boobu dañ doon wax ne Auchan ñëw na Sénégal. Ma doon dégg ñu doon wax, yenn ñi, ñenn ñi doon def enquête di ñu xamal dañu: est-ce que xam ngeen ni Auchan bi dañ ko exonéré de taxe? Mooy jamono bi Auchan ñëwee rek, riir bi ñu naan Auchan moo gën a yombale, moo gën a oyof, ñoo gën a set, ñoo gën a baax. Laaj leen Auchan bi doon jaay jamono boobu ak léegi, lu tax tey ñuy dégg fisc mu mel ni redressement dans un sens? Question la.
Oui.
La question maintenant mooy ñooñu ci wàllu fisc, est-ce que dañoo war a am jafe-jafe bay protester ci sens bi wala sens bële? Est-ce que war nañoo xalaat a protester? Gis nga boo demee, ñiy dem Auchan dañ léegi dañ la naan ndax am nga carte de fidélité. Carte de fidélité maanaam yow daal sunu client nga bu fidèle.
Tàmm nga faa ñëw.
Tàmm nga faa ñëw. Léegi carte de fidélité bi, xam nga lan la? Yow dañ lay desal ay weccit, 25 francs, 100 francs, 1000 francs, ba pare ne la ñun suñu ay produits dañ la koy wàññil. Nga jàpp loolu. Mais man constat bi ma def, wàññeeku.
Stratégie marketing la.
Stratégie marketing la. Bi si des mooy 25 francs boo ko jëlee ci 100 acheteurs ci journée bi.
C'est de l'argent.
Calculez ça.
C'est de l'argent.
100 francs. Ah monsieur, on n'a pas de pièce. Vous avez une carte de fidélité? Calculez, c'est de la banque. Yooyu yëpp nag saa waay bu dee yéen a ngi kaa jële fii ba nguur taxawee nag, fisc taxaw jëm dans un sens, dañ ko war a apprécier. On mettra trois points de suspension. Ndax dossier ba ngàndee la ba yaatu.
Dañ ci ñëwaat ci économie.
Ba xam ne dañ cee war a wax loolu ak loolu.